Class Chick Records. Class Chick Records.
Mbokk yi, Tarba Mbaye tey moom la ñuy may soxna Alaaji Moustapha Mbaye way juróom ngeen jàkkaar lool.
Waaw, sama xol dafa sedd guy. Ci sama doom ji nga xam ni Xaadim Tarba Mbaye laa ko tudde Serigne Touba, muy sama xarit nag. Waaw, sori ci man lool. Ma jël lépp jox cër bi woy sunu woy jur Alaaji Mbàkke Fay di jëwriñ di sunu lépp. Dama kon du ma ci def dara ndax ba mu juddoo la ko ngëbal ñu tëf ni Serigne Touba, mu ngëbal ko koppar yu bari ni ko di nga màgg, di nga tekki. Ñu fekkee ko jëwriñ Fay, maa la ko wax. Dañ ko tudde Serigne Touba, mu jël koppar yu bari ngëb ko ni ko di nga màgg, di nga tekki. Kon moom lépp moom la, moom laa koy sante. Sama xol sedd guy nag, sama xol sedd guy di ñaan Yàlla jëwriñ yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla wéral cëram. Jumaay Serigne Touba ji su ne du ko jiite ba pare ñu tudd ko Serigne Touba mu jiite jumaa ji, loolu mbir la ca démb la loolu. Kon maa ngi ñaan Yàlla sëy bi yàlla na barkeel. Sama doom ji yàlla na am ndam ci li mu nekk te tàmbali na, yàlla na am ndam. Di gërëm ñu fi teew ñëpp ba ci Cheikh Matar Thian, Matar Thian mu baax mi, Cheikh bu mag boobu nga xam ni sama dara ump ko, du lépp ci lu ma nekk rek Cheikh Matar mu ngi ci.
Sa digganteeg moom am na loo ciy yëg ndax bi nga jëlee kàddu ci jumaa ji?
Dama koy tudd kooku fu ma doon dem tudd ko. Kooku kenn la ci man, dafa sori ci man. Kooku moo gën ci man, gën ci samay njaboot. Lu ma jur xam na lu ñu nekkee, bàyyiwuma benn yoon. Rakkam la yebal fii, moo di ma teraanga ju bari joo xam ni defar na xew mi. Kon maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Kii Pape Alioune nag moom kenn la ci man ak Aziz Ndinga mi ñoom mën nañ cee wax. Pape Alioune, waaw, Pape Alioune.
Bu dee plan de guerre ci biir jumaa ji lañ koy tërale, lu ñuy wax ci lu baax ci biir jumaa ji lañ koy tërale. Imaam a ngi nii toog, représentant yonent bi. Yal na Yàlla guddal sa fan. Fii nga toog, ki fi doon toog sa deret la, mi ngi fii ñu denc. Samay mbokk rek laa fi fekk. Bu ma fi toogee am nu ma mel ak Moustapha, am nu Moustapha di def, woo ma yëgal ma, ma ñëw, ñëpp wax waxuma tan ñu maa ngi ci jàkka ji. Pape Thioune kon dinaa cuune. Maa ngi nuyu ñëpp. Yal na Yàlla guddal seen fan. Ndaxte jataay bii ñu def jataay mooy jataay bii dundal lislaam, mooy tax lislaam yokk ci farataas Yàlla ak suna suma met doom judd doon ab jullit, jàkka ji yokk. Bu nuy mayee dan naan Yàlla na nu dund ba fekkee fu nuy ngéntee. Loolu mooy ñaan bi. Ñu dund ba fekke fu nuy ngéntee, ñu ne Yàlla na nu dund ba fekke fu nuy mayee. Ñëwaat nanu ci jàkka ji. Waaye liñ fi wax yëpp waxi mbokk la ak jullit. Biram jërëjëf Birane, yal na Yàlla guddal sa fan. Ñun yaay sunu taawu kër ndey, buñ la fi fekkee sunu xol day seet. Te ñi ma fi fekk ay sa jaaga nuyu naa la. Man ñi ma fi fekk yëpp samay mbokk lañu. Li ngeen fi wax yëpp waxi diine la. Kii nag da di sama kóllëre, mu di Moustapha. Moustapha, da ngaa rafet xol. Boo xoolee jumaa ji nii mu mel, xam ni ki xewle ay mbokkam bëgg nañ ko, bëgg na ay mbokkam. Xam ni ay xaritam sopp nañ ko, sopp na ay xaritam.
Yow loo xew la boo wootee ñu ñëw, ndaxte saa wun la gisee sunu xel dem ci yonent bi, loolu doyul. Ku bëgg yonent bi ñu ne Moustapha, loolu doyul. Yal na Yàlla guddal sa fan. Sama ndijaay, maa ngi lay nuyu. Yal na la fi Yàlla bàyyee. Sag nga ci mbokk gi, sag nga ci tariixa bi, sag nga ci dëkk bi. Fi nga juddoo, ci dëkk bii nga juddoo, li nga am fii nga ko amee, waaye kenn umpalewu ko. Jumaa ji gën a mag ci Ndakaaru, ku ko defal ñu ne mbàkk yu fay fu mu dëkk ñu ne Grand Dakar ñaari tal, loolu doyul. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la fi Yàlla bàyyi. Serigne Touba bi muy rëdd yoon wi, xamoon na bu yàgg ni ku koy defar Serigne Touba lay tudd. Yaay mbàkk yu, yaay gorsi, yaa nangoo liggéey, yaa am jom, yaa bëgg say mbokk. Yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na nga fi yàgg, yal na nga wér. Mamadou Mbaye Garmi, nuyu naa la. Ñi ngi ma mënta tudd ñëpp, ni ngeen xam ne nuyu naa leen. Sëy bi yal na barkeel ci barke yonent bi.
Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ci toogaay bu yàgg bi. Li tax ñu jël kàddu, dinañ ko gaaral rek ci gàtt, baat yu gàtt. Mbooloo mi ak dégloo. Dañu ni ci dab dabal lu baax rek, ñu ni nañu takk balaa jant bee dugg. Ndekon dañuy bàyyi ku ci ne li nga bëgg a wax nga wax ko, ndax ay mbokk yu dajale rek ak i jullit ak ñoo xam ni dañoo bëggante di seerente lu baax. Ku ne am na ci wàll. May nuyu imaam mi nga xam ni mooy borom kër gi, di suñu mbokk, ñu bokk li ñu bokk, suñuy waajur bokkoon ko, comme ni ko Cheikh Thierno waxee ba tey jii. Di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay gi muy Alaaji Moussa Mbore mi toog, nga xam ni moom waxam jooju rek ñun ñëpp mënoon nañ cee tënku. Waaye bu ay mbokk dajee te muy ay mbokk yu fasantikoo fasantikoo yu baree baree bare, ni ko Moussa Thiam waxee, dëgg la. Moom bu waxoon rek wala sama nijaay ji wax Abdou Thiam, doy na. Jëlale naa Aysa Jaaga mii nga xam ni mooy borom bés bi, moom lañ ko bàyyee. Ba ma waxtaanee Moustapha ba léegi, lu ma ko woo rek daf may wax: "Grand, xoolal noo ko bëggee." Ba ci can gi dafa ni ma: "Yaay xool nooy joxe." Kooku joxe na cër, xam na ni man ak moom benn lañu. May bëgg a gërëm ñépp rek, xam ni suñuy mbokk rek a fi nekk. Ndax azo mii nga xam ni moo jur kii nga xam ni ku jigéen kii ñuy maye, daf ñu génnul fenn, suñu mbokk la. Abdou Thiam, bu ma ko nee nijaay, nit ñi duñu comprendre, te sama nijaay la. Ndax moom maam Bassine Mbaye moo ko jur. Maam Bassine Mbaye, Waly Mbaye moo ko jur. Man sama yaay Ami Ndiaye, Xadi Mbaye ko jur, Xadi Mbaye, Waly Mbaye moo ko jur. Loolu rek laa bokk ak moom. Moom yaayam, sama yaay yaayam ñoo bokk kenn benn góor bu leen jur, Waly Mbaye. Te moo Azu mi ñoo bokk benn baay. Seen baay boobu wëlbatiku di sangu yaayam. Dafa jaxasoo. Man xam naa lépp. Man ku ma bokkal rek xam naa ko. Gar mi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow laa bëggoon a jox sax nga, mais dama bañ mu gudd. Aysa mii loolu laa bokk ak moom. Bi ma demee di wax ak moom, loolu la ma wax. Kon mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Moustapha mii nga xam ni maa ko may Ndey Xadi ba Xaadim mii feeñ ci ñu koy ñaanal jabar tey, loolu laa bokk ak moom. Waaye moom bokk googu ñu bokk nag dafa am lu ko couleur loo xam ni da cee dugg, loo xam ni moo gën sax mbokk. Muy benn ku baax. Jotaayam wane na ko léegi, bu jëlee micro rek jooy. Te rangoñ fi mu ne dafa sori ci doomu aadama, la koy génne lu wér la ci moom, dafa set. Mu wëlbati ko ñu bokk pas-pas. Sëñ Tuubaa rek la bëgg, moom rek la gëm.
Waaye Serigne Touba mi nga gëm ba tudde ko sa doom ji ñu koy maye, telewul de. Serigne Touba telewul, Yàlla may na ko lépp. Moo wax ni malakani dunya wa uxra samadu. Yàlla jox na ko àddina ba mu jeex, alaxira jox na ko ba mu jeex, te lii rek a fi am, àddina ak alaxira fi am. Nga bëgg ko ba amoo ci moom sago, loolu laa la gën a bëggee, ndax nit pas-pasam da koy ñor. Ñun ñëpp ca Yàlla la ñu jëm, ñun ñëpp Yàlla la ñuy wut, waaye ku ne sañ naa tànn fa sa xol nungu nga dem fa. Suñu ndey yi ak suñu baay yi ñuy jur, ëtt yëpp la ñu ne, te fu ñu foofa dem fu ne rek doon nañ fa dara. Boo demee kër Cheikh, kër maam Cheikh El Hadj Malick, ñun ñii ñoo fa man, ñee fa man ñëpp, ku dul ñun rek ñoo la man. Boo demee kër Serigne Tou, kër maam Serigne Touba it noonu la. Boo demee kër Cheikh na Cheikh Sadibou noonu la. Ci lu ñu yar ba tey jii ñu dem ñu nekk ci seen ginnaaw, ñoo ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla di dotti ci ñoom ay xeeti teraanga yoo xam ne du jeex mukk ci àddina. Yéen da ngeen a baax rek di wax suñu baax, yéen yéen a baax, ndaxte nit du maye lu newul ci moom. Yéen ñii wax ñëpp, Birane ak Papa Thioune ak ñëpp, yéen samay ñoo bokk li ñu bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Kon boo leen nee man damaa baax, da ngeen a xam ni yéen da ngeen a baax ba pare doog a mën a seede lu baax. Yéen yéen a baax, yal na leen Yàlla fay. Kii nag ñu bàyyee la tey bés bi, bés baag nañ koy defeek nañ ko war a nag, ndax ak la ñuy laaj ak lépp dafa ni jox na ma ko. Te xam nga ni loolu mooy joxe cër, waaye kii ñu bàyyile moom moom cëram, ndax ki jur doomam ngeen digaale la ngeen digaale ba Yàlla def tey mu jiitu ñu barzaq, Yàlla na ko fa Yàlla defal teraanga yu rëy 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 ci doomam ji mu jur ci farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, jur ko, jox ko turu jullit, yar ko ci yaru jullit, malgré que États-Unis nga xam ni foofa lu ne brassage des cultures la, mu doon jullit ba tey jii ñu yeew di ko maye. Yàlla mën naa dëgg ci loolu teral way juram teraanga joo xam du dog ba bañ koy fekki. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di gërëm sama xarit yi ma àndal, nga xam ni mënuma leen a lim ñoom ñëpp, waaye bu ma jëlee sëñ Moustapha Diatara mii rek, wala Cheikh Balla Samb, wala Ali Wañ, dinañ ko mën a bokk ak ñëpp. Di leen xamal ni Moustapha ngi leen di gërëm, Ndey Xade ngi leen di gërëm, di leen sant. Yéen nag amuñu seen pay, ndax Xaadim moo bëgg seen doom. Suñu kilifa gu baax a ngaa ngi Cheikh Mbaye. Gis nga kii dend ak kii, Cheikh Mbaye mi ak kii, papa yi kii ak yaayu kii ñoo bokk benn wayjur wu góor. Papa yi kii ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Kon ay mbokk rek a fi daje. Kon ay mbokk rek a fi daje, imaam. Moo tax waxtaan wi gudd, waaye loolu lépp ci luy da defar mbokk rek la. Ñoo ngi ñaan Yàlla sëy bi nga xam ne day ñoo ngi koy defar suñu doom yi, Yàlla na doon, Yàlla boole ko ci sëy yi gën a màgg ci sëy yi. Yàlla bu Xaadim ñàkk lu mu ko terale. Yàlla na jik Xaadim, Yàlla na ko Xaadim jik. Yàlla na Yàlla ubbil Xaadim ay wërsëg yu bare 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 bari, yum ko yorele, yum ko teral, bi jaay i Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, turandoom mën na ko, te sañ na ko, te doyewu ko dara. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, e di wax ni mbiru can ñun dey dafa am loo xam ne moo doon aada te dañ ci daan barkeelu rek. Danga may, dama bëgg ngeen wax ma yéen noo leen ko bëgg rek. Waaw, wala imaam li fi xew fii mu wax nu li ñuy war a mën a joxe. Waaw.
Man de sama waxu démb mooy sama waxu tey.
Waaw.
Yëpp mu ngi sa loxo.
Waaw, kon léegi nañu def 24 000, parce que ndigal la loo xam ne lii muy 24 000 du mooy 4800. Waaw, 24 000. Léegi béyu baay, yow yaay xool loo bëgg ci béyu baay. Déedéet,
ah. Déedéet, déedéet, yëpp jàlloo daal. Boo joxe 1 franc, ma xam ne loolu la. Yëpp mi ngi sa loxo. Yow moom, yow suñu mag.
Ngërëm lay doon. Ku ñu xam ci làmb la ñu xam. Tey tàkkusaan yi bari na de, Waaye dañu aj làmb ji, aj émission yi, ndax sunu ndijaay ji bu soxlaa du nu làmbi feneen, ndax daj nanu. Alaaj Moustapha Mbaye ñaanal nanu soxna. Alaaj Moustapha Mbaye moo ñuy tuddal. Alaaj Moustapha Mbaye su ma amee naqar mbaa bànneex moom laay gis. Kon yow deseeloo ñu dara, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sunu doom ji muy Tarba Mbaye, sëy bi Yàlla na ci Yàlla def barke. Yàlla na nga fekke lépp Mbaye, Yàlla bu kenn séddale dara sa ginnaaw. Sagal nga réew mi, teral nga réew mi. Alaaj Moustapha, yaay gor, yaay garmi, yaay gararar. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Ko waxee ñi ngi ci Bu Tarba Mbaye, Mouhamed Alla Diop.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Di rakkam, di xaritam, di lépp, di tàggkatu yonent bi. Macha Allah. Tey nga ñëw sa frère, sa mag, Yàlla may ko bisu mbégte, bisu tawfeex. Yéen kàddu yi seede rek la nu mën a wax.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne tey jii moo ñu fi dajale muy Tarba Mbaye, ndax ñoo bokk baay, ndax ku ne xam na diggante Alla Diop ak Moustapha Mbaye, ñu bokk géewu Seydina Muhammad te dara mësta ñaaw. Bu ñaawoon tey maag Tarba amaana du ñu mën a am len lu ñu mën a sekk, waaye ñoo ko rafetal ñoom, macha Allah. Tarba nekk sama mag, nekk suma xarit, bëggal ma boppam, ne ma man maay jàngkatam. Yàlla xam na ne Tarba bu bëggee nos ci yonent bi man lay déglu. Waaw, ndax ni mu bëggee papa Moustapha Mbaye noonu la ma bëggee man, ndax nag loolu dafa am lu ko lal muy deret. Macha Allah, ñu bokk benn maam, bokk tamit ni ñu bëgg muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi koy ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel, Yàlla taf sa njaboot gu barkeel ci barke Seydina Muhammad. Mame Fallou, maa la gën a bég.
Ni nu leen ko waxee, ah, bisu El Hadj Keita, ah, safurla, waaw, benn la. Bisu Tarba Mbaye, El Hadj Keita, benn la. Waa ni waa benn la, ni ngeen mel la.
Waaw, salaamaaleykum Dakar, ah, Dakar Buzz ak Bour Gueweul TV, maa ngi leen di nuyu, di am contentement di waxaat ak yéen fii, kontaan ci yéen, waaw.
Nga del si tey sa bisu frère Tarba.
Waaw, macha Allah, parce que Tarba moom c'est mon jumeau la. Moo tax tey bu xewlee tey, li ma ko doon wax déggal na ma. Dama ko ne woon demal jëli.
Ah.
Waaw, jël na. Waaw, dama ko ne woon.
Yaa ko buux?
Waaw, maa ko buux, maa ko buux.
Demee noonu.
Waaw, maa ko buux, maa ko jox, maa ko teg ci code, teg naa ko ci code, waaw.
Mais ndeysaan, yan kàddu yi seede rek la nu mën a am ci seen diggante?
Waaw, suma diggante moom ak moom, bu ma ciy waxaat sax day mel ni bari wax. Ku ne xam ne sama diggante ak moom yàgg na, te boobu en dehors de la musique la. Kon tey bés bi sunu bés la, sama bés la, sama bés la, te dama ciy taqrib. Waaw, noonu la demee, waaw. Jaajëf, kontaan naa.
Leen ziar leen, xam ngeen ñi ngi fii ci jàkk jumaa ju ñaari tali. Mbokk yi nag, tey suñu xarit, suñu wëllëre moo ñu fi indi, muy Tarba Mbaye. Ngeen gën ko xam ci Xaadim, macha Allah, di doomu Alaaji Moustapha Mbaye. Moom la Yàlla dogal ñu koy ñaanal soxna tey, ñu koy ñaanal sëy bi barkeel, ñu am ci njaboot gu barkeel. Suñu xarit ngeen di gis, Ousmane Noël Dieng, ngeen xam ko mbokk yi. Bis bi nag mu am ci cër yu baree bari, digganteem ak Tarba, digganteem ak Moustapha Mbaye ak mbokk gi fi toog yëpp. Nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, mon frère. Tey di bésu mbégte, ñu sant Yàlla baax, julliwaat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon bésu fas soxna suñu rakk, suñu xarit, suñu lépp, muy Tarba di takk jabar. Kóllëre moo ñu boole. Lépp lépp lu mës a am, Tarba teewal nañu. Nit ku nekk ak bésam, te nit ku bés du tuut, borom rek lay tollool. Yàgg na teewal yi ñu si bésam bi, moo tax bésam nii rek la mën a mel. Ñëpp teew nañ, ñëpp bàyyi nañ seen yitte teew, parce que moom moo toll noonu quoi, tu vois. Te ñu koy ñaanal Yàlla, mariage bi Yàlla nekk benn, te Yàlla njaboot yu barkeel juddu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ko wér, Yàlla jubala leen te dàq leen seytaane. Ah, ñu ñaa leen taawloo góor nag, tuddee ko yonent Yàlla Muhammad. Tarba, da nga taawloo góor mais na nga tuddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, jeex na.
C'est ça.
Yow boo ko ñaanee moom da ngaa bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom.
Jeex na.
Ku am doom bu góor ko tuddee yonent bi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Boo ko tuddee ko yonent bi, yàq nga ko.
Dinañ ñëw bureau.
Ñëwal bureau ñu waxtaan.
Nu leen ko waxee, xam ngeen ko, Tarba Mbaye, macha Allah, ñu koy ñaanal rek sëy bi gën a barkeel. Xam ngeen ko, suñu grand Youssou Dieng, di mbokk, di xarit, di mag ci kër gi. Kenn du la laaj loo fi wut, xanaa kàddu yu ñaan yooyu ñaanal sarak laa lay laaj.
Waaw, ma ngoog, wax nga ko, kenn du ma laaj lu may fut. Tarba day rak di soppee sangoona biram jigéen, di suñu sak, ndax dafa di xale boo xamante ni li ko war yëpp mi ngi ci jàpp ñàmburam, terewu ko di liggéey booleeg pat. Kon buy def farata gu toll day ni muy jël soxna, lu ñu def ñëw teew. Ah, te bokk na ci farata yi nga xamante ni moom la bokk na ci li wone ne ñi ngi def dénkaane Yàlla, mooy jël soxna ngir wut ci njaboot, ñaan Yàlla mu barkeel. Donc day woote farata, moo tax lu ñuy jàpp dañ koy bàyyi ñëw, ndax Tarba rakk la, xarit la, soppe la.
Sëy de neexut, nga conseil ko lan, surtout artiste.
Artiste la, mooy muñ, góoray muñ. Sëy dara naqariwu ci. Luñ lay muñ loo.
Waaw.
Bu ko muñ loo kenn, muñ ko yow.